Ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كان ولا مكان وهو لم يتغير كما كان، علم ما كان وما يكون وما سيكون، والصلاة والسلام على خير من علم الأخلاق، البلسم الصافي، سيدي ومولاي محمد صلى الله عليه وسلم، ورضي الله عن مولاي الشيخ الخديم، خاد له الله ما اجتبى واختار له. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp. Xam naa dañuy njëkkanteeg waxtu yi ndax li ci def bari na lool, te borom xam-xam baa ngi, waxtaankat baa ngi muy Sëñ Maxtaar Sekk, du jar ñuy guddal, Sëñ Maxtaar Kebe du jar ñuy guddal lool. Kon tomb bi mbokk yi tànnoon ngir mu war koo waxtaane mooy lu ci al azma al axlaaqiya wala al inhiyaar al axlaaqi, mooy crise des valeurs di koy yàq yi. Kon loolu lañu war a yaatalal, leeral ñu ko, indi ci ay mazahir yu am solo ñu ci feeñee, ak it al wasaa'il tawaasul al ijtimaai ni mu ci amee dawr bu boo xam dawr bu am solo la, yooyu yëpp dina ko leeral. Kon axlaaq am gum am solo moo tax mbokk yi tànn thème boobu mooy jikko, ndax moo taxoon lislaam ñëw. Lislaam li tax mu nekk an namuzajul badil bi nga xam ne moo gën mooy axlaaq la soññee, moom la indi. Te amoon na bindkat bu wax ni: wa innama umamul axlaaqu ma baqiyat wa in humu zahabat axlaaquhum zahabu. Mooy xeet bu mën di doon rek la leen représenté, lay wane ñañu doon mooy ay jikko. Kon du jar ñuy guddal lool lool, dañuy jox rek Sëñ Maxtaar di ñaan suñu borom mu dëgëral ko ba mën a leeral li bëgg a leeral lépp. Kon tafaddal, marhaba.
Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidi almursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi altayibin altahirin wa man ihtada bi hadiyihi ila yawmi diini rabbil alamin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci góor ak jigéen, mag ak ndaw, kenn ku nekk ci saw tur ak saw sant, te di la siyaare. Tàmbalee waxtaan wi ci kilifa ak jataay bi di Sëriñ Amdi Mbàkke ak ñim àndal lépp ci taxawu bis bi. Dama yorul aw kayit nag pour ma mën a rappel turu kilifa yi, moom laa doon la wax sëñ bu sa léegi. Kon ñu dugg ci mawdu bi mubasharatan, te ngeen jéggal ma ko, bu nee ba ca fin ba danañ jaaraat ci tur yi. Buñ leen nuyoo, siyaare leen rek, li ñu fi andiwaat te dajale woon nu fi daaw ak i daaw jéeg mooy bëgg rek lu baax, bëggit lépp jag. Li jag nag ba noppi waxuñu ko, waaye li wàll si ci li jag bëgg koo jagadil, loolu mooy mawdu bi, te mooy baatu al axlaaq, ñu tudde ko ay jikko. Jikko yooyu nag séddali ko ci bu rafet ak bu ñu ŋàññi, wala bu baax ak bu baaxul. Loolu mooy mawdu bi ci ne ko Sëriñ Busa traité léegi. Muy wax joo xam ne nag lu itteel ñépp la, waaye dafa rawati yoon wi nga xam ne mooy yoonu murit. Ndax baatub almurit mi ngi tegtale koo xam ne am na lu mu bëgg, moo ko tax mu def ko ismu faa'il, nekk muridun, ku namm dara. Li mu namm nag moo koy yëkkati su fekkee jaar na ca nam ca war a jaare, moo koy daaneel itam su fekkee tegg na yoon wa. Te mooy muridu buñ ca idaafee allahu, idaafa gi day nekk idaafatu tashrif, mooy muridullahi, mooy koo xam ne lim bëgg Yàlla rekk la. Am na nag murid boo xam ne dafa bëgg bakkanam, idaafa ba du nekkati foofu tashrif, muridu nafsihi rekk lay doon, wala muridul maali, wala muridu leneen. Baat boobu mu am nag moo koy jox valeur wu rëy, ba tax na ay jikkoom dafa war a valeur.
Su fekkee jaar na ci sëriñ bi nim santaane. Ku ne xam na ne jikko ay valeur la yoo xam ne ci la lépp di tabaxoo baax. Su fekkee jikko ja baax na, daa mel ni ab nawet bu Yàlla dogal nga am suuf su baax, am jiwu bu baax, am bayukaay yu baax, te mu teel a taw, te ngay jàmbaar. Juróom yooyu saa yu dajee, ñaare bu nawet ba jàllee, say résultat yu baax rekk lay mën a doon. Kon jikko moomu nag mooy li nga xam ne ci la nit di sukkandiku ba fexe ba jéggi ji nga xam ne baaxul dem ca ja baax. Waaye nag am na benn problème, ndax fa alhamaha bi ko sun borom waxee, li nit di njëkk a man mooy drapé, mooy fujuraha. Su ko defee daal di góorgóorlu nag door a am taqwaha. Kon nee na la bi suñ borom bindee nit ba teg fële la muy añee, balaa muy añee am na lu muy jéggi. Nee na foofu muy jéggee passage boobu nag moom fujuur la. Bu góorgóorloo ba jéggi ko dem ca arrivé ba nag, da nga fekk muy koo xam ne ku am lu baax lay doon. Waaye na nga xam ne fa alhamaha bi mu amee fujuuraha mooy bakkan li muy njëkk a man mooy ak doyadi ako kaccoor. Wa taqwaha door a góorgóorlu ci yaru ak tege ci yoon ba am taqwallahi, te mooy ak ragal Yàlla. Danañ ci ñëw. Mabaadi yooyu nag, buñ bëggee àdduna bépp baax sax laay wax, dañuy fexe ba nit ku nekk da ngay fexe ba baax. Kenn ku nekk baaxuk àdduna ñi ngi ko teg ci sa tenq. Soo baaxee yow bokk nga ci ñi baaxal àdduna. Su ki dend ak yow su baaxee, ka dend ak moom baax, su yàggee ñu ne Sénégal ñëpp baax nañ. Su ca réew suñ ko wàllee yeneen pays yi nga xam ne ñooy pays voisins yi, may ñu dëkkal, da ngay dégg ñu ne Afrique gépp baax na. Te su boobaa xëy na Europe dana mujj baaxi ak Asie ak feneen ak feneen. Moo tax ñu ne kon lépp lu mën a doon, kenn ku nekk ci sa bopp nga koy tàmbalee. Fabda bi nafsika jooju waa ji waxoon rek, nee na looy def lu nekk na nga ko tàmbalee ci sa bopp. Su ko defee nag baaxu mbir ginnaaw yow nag danga cee am yow nit ki wàll, te mooy na nga tàmbalee ci sa bopp. Lu yomb a jàngale la. Tuubaa bu kenn ku nekk xëyoon bale sa buntu kër ba mu set, kenn dootu bale mbedd mi. Saa yoo ngeen déggee bale mbedd ma, dafa am ay buntu kër yu balewul seen wàll. Waaye heure bu ñëpp bale woon seen buntu kër suba, dootuñu amati benn commission bu ñuy créer pour muy balewaat mbedd. Noonu la baax mel. Bu kenn ku nekk fexee ba baax, dootuñu amati kenn ku ñuy joxoñ baaraamu tuuma naan ko yarul. Baax moomu nag moo tax ñu ne salaaxu amrika lil axlaaqi marjiuhu fa qawwimi nafsa. Nee na boo bëggee baax, balaa sa mbir a baax, nee na sa jikko day baax. Te jikko nag balaa baax, nee na nga jubbanti sa bakkan. Kon ndekete li bon moo tax mu ne wa nafsin wa ma sawaaha, wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Kon ndekete lépp nafsu la, bakkan moom lañ chargé mu war a baax. Moo tax waykat bi ne la sa mbir pour mu baax mi ngi delluwaat ci sa bakkan baax. Te bakkan nag ni muy baaxe mooy bit taxalluqi, wala mu ne bil axlaaqi. Boo bëggee defar sa bakkan, ci ay jikko nga koy defare. Bakkan kenn du ko defar ci suural ko, kenn du ko defar ci taaral ko, kenn du ko defar ci noppal ko. Ci noo koy defaree? Mu ne bil axlaaqi, ci ay jikko nga koy defaree, tastaqimi, kon mu jub. Kon ndekete nit ki élément bi gën a dangereux ci moom mooy bakkanam bi. Bakkan boobu nag moom mooy boîte arrivation yi, lépp courant bépp mi ngi so ci bakkan. Moo tax kon moom mooy am bu baax bi, am bu bon bi, am bi jub, am bi ñu war a jubbanti ak bi sonle. Comme nag noonu la demee, loolu it moo waraloon sëriñ bi ay mag àndandoo woon fa njaarim ne ko dañoo bëgg nga bindal nu benn nusxa, benn jukki. Jukki boobu da nga ñu ciy tënkal ni ñu war a mel ba suñ jikko yi rafet. Moo tax Sëñ Tuubaa ne qad talabu nazman xawaata adduba li yataaddabu wa daaka wajaba. Ñëw nañ fii fi man, sàkku fi ma wayal leen way yoo xam ne day tax ñu am adab. Adab day ñett. Dafa am boo xam ne nit ki da koo judduwaale, mu nekk fitra ci moom wala mu nekk tabia, nga xam ne dañ naan nit ki de Yàllaa ko yar boobu, loolu adab la.
Am na benn adab boo xam ne nag nit ki bala koo am day dem sàkku ji ko ku mën a yar yar ko. Beneen adab bi ci des nag daa yaradi ko ba jamono yaral ko boppam. Ñetti adab yooyu rek moo am. Bi ci gën nag mooy nit ki ginnaaw suñ boroom bi mu koy sàkku ci biirum ndeyam xamut leneen. Nit buy juddu xamut leneen. Bu juddoo xamagul baax, xamagul bon. Te sax li muy xam ak a néew baax la, ndax kenn mësta gis liir buy dagg ay saaga wala muy def lenn ay manières yoo xam ne day tegtale ne dafa bon. Fitra bi ko suñu borom bindee mooy bu simple la. Bu dikkee day toog ne nemm, bu xiiful du jooy, bu gëmmentoo nelaw, te loolu lépp dara ayu ci. Bu demee ba yàgg nag ci màgg gi nga gis mu tàmbali di mën a wax, da ngay gis ni buñ ko jàngalee ay saaga, saaga rek lay man. Waaye suñ ko jàngaloon ay baat yeneen itam da ngay fekk moom it da cay daal di laggi. Kon ci ngay xamee ne làmmiñ ndekete melut nu dut ni bii am mel, maa ni environnement mel ni lay mel. Moo tax Sëñ Tuubaa daan: awwid lisaanaka qawlal xayri tuxda bihi, inna lisaana lima awwadta ya'tadu. Kon làmmiñ wi ginnaaw li nga ko baaxool rek lay baaxoo. Kon ci nga xamee ne boo ko baaxoo aw yiwit dana ko tàmm. Jikko moomu nag buñ demee ci mahmuudam ak madmuumam, maanaam liñ ci sant ak liñ ci ŋàññi. Jikko ju ñu ŋàññi mooy kiñaan, soxor, naw sa bopp, xeeb keneen, kawe ñépp. Loolu jikko ju ñu ŋàññi la. Am na ci jikko yu ñu ŋàññi yi nag yoo xam ne liñ ko ŋàññi mooy sun borom dafa moom jikko jooju. Am jikko ju ñu ŋàññi joo xam ne liñ ko ŋàññi mooy seytaane dafa moom jikko jooju. Li ci seytaane moom mooy alxasad, kiñaan, ku ne xam ne ne seytaane ko moom. Al lu'mu, soxor, seytaane ko moom. Alxiqd, mbañeel, seytaane ko moom. Yooyu yëpp jikkoy seytaane la. Waaye alkibru nag sun borom a ko moom, muy ak rëy. Al izza, tedd nga joo xam ne moo kawe tedd nga yëpp, loolu sun borom a ko moom. Te moo tax jikko yu bon da cee am yoo xam ne li tax mu bon ci noonu mooy dañ faa jotiwut, jikkoy sunu borom la. Am jikko joo xam ne nag la tax ñu war koo weesu mooy day jikkoy seytaane, ñu war koo jéggi. Su ko defee buñ jéggi jikkoy seytaane ji, wattandiku jikkoy sunu borom ji nag, daal di dugg nag ci benn lu simple loo xam ne mooy doon jikko ji nga xam ne mooy ji baax. Jikko jooju nag bu nit ki juddoo nee nañ la ñim fekk si ñoom ñoo jël seeni responsabilité. Bu baaxee ñoo ko baaxal, bu jubee ñoo ko jubal, waaye su bonee itam mucc ñu ca, su dëngee ñooma. Loolu moo waral kon sëriñ si jóg di ay médecin, taalibe yi nekk ay malade, fajukaay yi nekk daara yi nekk ay hôpitaux. Soo dikkee ci noonu rek léegi nga daal di gis kon ne maanaam benn société la boo xam ne benn mënu cee ñàkk. Sëriñ bi liñ ko sant ci malade bi, maanaam ci donga bi, moom lañ sant docteur bi ci malade bi, mooy hospitalisé ko ci daara ji, mooy tëye ko fa te daal di koy jàngal téere bi Yàlla bi. Bu ci jiituwul nag, leneen lu ci jiitu lu nekk dindi ko du wees. Yarkat yépp nañ xam ne bu alxuraan jiituwul, leneen lu jiitu lu nekk pour nga dajji ko mi ngi mel ni ngay faxas ak kawar ci biirug mooñ. Boo bëggee dindi ab kawar ci biirug mooñ, doone kenn jàppale ma, booy jàpp muy dañ. Bopp dënn bu alxuraan jiituwul, bopp bu alxuraan jiituwul, lu ci nekk ci baax noonu lay yomba buddee. Nañ ko xam bu baax. Loolu waraloon na Cheikh Saliou Mbacke daana wax ci daaraam yi ne sun moroomi gor yii nga xam ne gënuñu leen ndey, gënuñu leen baay, te jënduñu leen, juruñu leen, lii tax ñu mën a jariñoo seen ñaq wi mooy ñu xamal leen téere bi Yàlla bi ak diine sunu borom ci. Foofu la ab sëriñ mën a sukkandiku door a mën a lekk ñaq gor. Kon ci ngay daal di déggee ne yar mooy lii nga xam ne mooy médicament bi gën a nekk pour mën a defar nit. Yar moomu nag, baatu bi yar bi bu ñu ko tuddee, lépp loo xam ne day tudd yar dafay am comme ni ñu ne ab hôpital la, médicament yi ñu fi war a joxe benn jiituwu ci médicament ab alquran. Nañ ko bàyyi xel bu baax. Benn jiituwu ci médicament xam sa diine ba li suñ borom santaane ci njàpp nga xam ko, bu dee laaba nga xam lépp, bu dee jullee nga xam lépp ak ya ca war. Ba ca tegewaat mooy li Sëriñ Tuubaa bind muy diggante nit ki ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne boo ko dee jàng yaa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa ngi koy tagg, yaa ngi bàkk sunu borom. Loolu mooy ñetteelu médicament bi. Ñeenteelu médicament bi mooy nangoo ñaq. Nit ku ko def ne ganaarub élevage, su màggee day mel ne ganaarub élevage. Loolu waraloon na mag ñi seen jikko yu baax yi yu ci ëpp ñi ngi ko fàggoo woon ci tool yi. Tool yi ak coonay tool ya lu baree baree bari ci lañ fàggoo woon ak njub. Waaye mag mu ci topp tool ya ak coonay tool ya nag te bari woon xam-xam it, leen ni njub nga am pour nga am jub gu complété day jafe. Moo tax ma ne la dënn bu alxuraan jiituwul, su ci ak njub nekkee danañ ko gaaw mënees na koo dindee ni nga xamee ne bu ab kawar nekkee ci biiru mooñ, boo yëkkatee rek mu topp la.
Jikko yu yàq yooyu nag, kon li mooy tamhiid bi, ci la ñuy daal dugg mubasharatan. Buñ ne yàqu am na, benn waay daf ne aynal xalal, benn waay daf mosoon a laaj aynal xalal, muy ana fu mu yàqoo. Waa ji ne ko ginnaaw yàqu am na, léegi defar am, parce que buñ gëmee ne oto bi am na panne rek, ci la ñu door a mën a yóbboo oto bi mécanique, mécanicien. Waaye fii ñi ngi daw, kenn oto bi paanul, nee na oto bi day mujj tas. Moo tax bu ñu nee ne léegi jikko yàq na, crise de valeur, azma axlaqiya, borom xam-xam yu bari bind nañ ci lu dul jeex. Fu àdduna bi jëm, ana fu àdduna bi jëm? Ndax àdduna ñett rek ñoo ko seet: gone gu ndaw gu dara nekkagul cib xolam, ak magum jëmm moo xam ne duy na ba fees, ak koo xam ne wane na gannaaw di dem, bokkatul. Ñett ñi ñoo bokk àdduna. Gone gu ndaw googu nag ci la ñëpp tiit, ndax lépp arme yi nga xam ne moom lañ sox, mi ngi ko tiim muy nelaw, mi ngi ko tiim muy fo, mi ngi ko tiim muy sàggan, te arme bu ci tàkk ci kawam rek alak ko. Kooku mooy problème bi. Bi ci des, mag mi nga xam ne doon na dem di dund te ñoragul, ku ne xam ne ne meññeent bu tàmbalee di xaay, ku ko wat def nga xay. Kooku mooy ki nga xam ne mi ngi ci digg bi. Kooku li mosoon ci lu baax te complété gul, bis ba ko lu bon nuyoo, dana mel ne li ñuy wax kuli ci biir gerte, dafa nekkoon ca baax lépp des na ko ñàkk. Ka ko ñetteel nag mooy doom ba rot ca suuf, mooy ki nga xam ne moom mënatul, ma nga ca kaw lal ba, lu xew dañ koy nettali: diw ñëwoon na fi, mu ne kañ la fi ñëw, ña ngay dem fa barab sàngam, ñu ne nuyu leen ma waa diw. Kooku ku ne xam ne ne bokkatul. Ñett ñi ñooy société. Gone googu nag, sallallahu alayhi wa sallam daf cee waxoon ne, te boroom xam-xam yi niroole gone googu ndab lu set wecc loo xam ne da nga koo jënde ca marché ba. Ndab li set wecc nga jënde ko ca marché ba, boo ca bëggee yekk dara, booy selandi benn yoon, bu la neexee nga yekk ci, ndax amul taq-taq, amul tache, amul dara. Kooku mooy gone. Waaye nag ndab loolu boo ko andee ci kër gi, rikk waaye na nga ko teg ci loxo yoo xam ne da koy raxas waxtu wu nekk te bañ caa ñagal ab laax. Bu ca ñesalee ab laax, laax ba yàgg caa ñas, da nga mas a bëgg a gaaw a yekk te doo am lu dul goj gaj fal ngay njëkke, tutti, selandi, door a leyanqi, door a mën a yekk. Ñeenti ndox dana romb ndab loolu. Moo tax ñu ne xayrul qulubi awaaha lil xayri wa arjal qulubi lil xayri ma lam yasbiq ilayhi char. Mboolem yiw yi, xol bi ñu ko gën a yaakaare mooy xol boo xam ne musta def aw ab safaan. Te ku nekk xam ne ne gone gu ndaw xamagul nu ñuy tuxe, xamagul nu ñuy naane, xamagul nu ñuy sàcce, xamagul nu ñuy lenne. Kon kooku mooy ndab lu set wecc, wala ñu ne carte mémoire bu bees teq ci téléphone. Suñ ko saytoo nag, la ca war lépp ñu def ko. Kilifa ya nañ jóg tàmbalee ko ca ndey ak baay. Su génnee seen loxo, na dem ci sëriñ ba bay jàngale alquran. Su ca génnee, na dem ci sëriñ bay yare, na dem ci sëriñ bay xamle al xam-xam. Su ko defee xale bi daal di am ñeenti maraaxil, ñeenti étape yoo xam ne su leen wanee gannaaw, ëllëg ak si biir dana bokk ci xayrul qulub, dana bokk ci xol yi gën ci xol yi. Loolu mooy ndab li nga jëndee ca marché ba léegi mu set wecc, nga ñëw rek daal di selandi, sotti ca ñam wa, da ngay daal di mën a lekk. Ki ci digg bi nag, mag mi, mooy ndab loolu nga xam ne yàgg na fi di ab këll. Ci ñi xam këll, lawbe yi ñoo ko daan defar. Ab laaxu caaxaan fanaan ca, yendu ca ba ngoon, nga bëgg caa yàq. Te booba mbomb amul, cati baaraam yi wewi moo daan raxas. Looy njëkkee gaj fal, teg ne bu yàgg lool te doo mën a ñàkk yàq. Soo gaj falee nga tutti, mooy nga jëkk premier tour bi, nga daal di raxas, door a selandi, leyanq ko nag, mooy ndox mi nga xam ne say baaraam du ci dugg, nga door caa mën a yàq. Da nga ko daj ci mag, door caa def lu baax. Kon gone gi mooy bool bu bees bi, da ngay ñëw yàq, waaye mag mi ci diggante bi nag mooy bool bu màggat bi nga xam ne wala xar bi, da ngay raxas door a yàq. Ñooñu nag, kon gone gi la ñuy waxal, door ñëw ci mag mi. Gone googu ñuy waxal, mu ñëw ci jamono joo xam ne bu kenn ne wasaa'ilul i'laam, wala ñu tudde ko média, wala ñu tudde ko réseaux sociaux, wala ñu tudde ko ab internet, wala ñu tudde ko ab YouTube, bu ci nekk rek am na côté bi yiw, am na côté bi safaan, am na côté bi yiw, am na côté bi safaan. Kon nag addunaa ngi nii ci sama loxo. Lu baax luñ mës a wax maa ngi ko téye, lu bon lu nit mës a def mi ngi ci sama aw photoom. Ka nga xam ne ni jiitu na mi suñ année yii mi ngi nii.
Lépp lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas a wax ci kaw suuf, maa ngi ko téye. Alxuraan ba mu jeex ci riwaayaat yépp mi ngi nii. Mbooleem téere xam-xam yi ci àdduna bépp mi ngi nii ma téye. Kon loolu xanaa jaanib xayri la, xanaa loolu aw yiw la. Boo bëggoon a jàng léegi Alfiyatu Ibnu Malik, boo taalee léegi mu indi la alfiya bi ni mu mel. Nga laaj ko ko mu indi la koy jàng alfiya bi. Nga dem ci sara alfiya mu indi la mbooleem suraax ku mës a sara alfiya. Nga dem ci maqamatul xariri, nga dem ci adab, balaaxa, badiya, maani yépp mu jàngal la ko ci ni mu waree. Nga bëgg a gis léegi sëriñ Abdou Lahad Mbacké mu wan la ko muy dox. Nga bëgg a gis léegi sëñ Saliou ñu tegal la ay waxam. Kooku lépp aw yiw la. Kon aw yiw a ngi nii. Bi ci des, boo ko nee cas ci sa wet gii nag, neel lu bon lépp a ngi nii. Lu nit mas a def ci àdduna ñu koy nëbbu mi ngi fii. Lu nit mas a wax yàq deru nit ci àdduna maa ngi ko téye ci sama wet, ci sama loxo bii. Kon kii bonut baaxul. Ku bonut te baaxul mi ngi nii. Léegi nag, lépp loo xam ne borom xam-xam yi dañ ne lépp loo xam ne yiw du yiwu neen, waaye du ayu neen, des cay wut solution. Lépp luy wut luy yiwu neen amul laaj. Yiwu neen moom boo demee jox ko imaam mu jël, nga jox ko sëñ bi mu jël. Yiwu neen amul laaj. Ayu neen it bés mi ngi tudd bu mu fi dugg. Ayu neen mooy bu mu fi dugg, bu ko fi dugal. Kooku noonu la tudd. Waaye kii nag ginnaaw du yiwu neen du ayu neen nag, kon sëriñ bi am na ci wàll, saay-saay bi am na ci wàll. Léegi lan moo ci des? Quelle solution? Foofu la laaj bi nekk ci wasaa'ilul i'laam yépp nag, média yépp. Bakkan dañ ne dafa am côté ay, am côté mbaax. Léegi noo koy def? Da ngay rey sa bopp? Déedéet, da ngay dem xeex ak côté ay bi ba mu jóge fi, nga développé côté mbaax bi ba mu màgg, nga ngay nit ku baax. Waaye desu ko dàq, bakkan desu ko dàq. Adduna am na côté ay, am na côté bi yiw. Foo teg sa tànk mën faa jaamu Yàlla, am na foo xam ne boo fa àggee da ngay sakk say nopp mbaa nga téye say bakkan ndax lu bon lañ fay def. Kon ñaari côté yooyu gannaaw am na, te yow mënoo génn àdduna wàcce koog waa àdduna, nooy def? Solution. Kon da tàggatal sa bakkan bi ba muy jëm ca côté ba baax, te côté ba bon nga bañ faa wuti dara. Ñaar. Cheyt bi ci des. At'abatka al manazir. Mu ne luy lay wax, mu ne ra'ayta alladi la kullahu anta qadirun alayhi. Da nga mas a gis loo xam ne doo ko mën a supporter. Doo mën a supporter lennam, sakkantumaag léppam. La kullahu anta qadirun alayhi wala an baadihi anta sabirun. Lenn la képp dootoo ko mën a yenu, sakkantumaag lépp. Xoola ma foofu. Kon ndekete sëriñ bi nee na la, da ngay fexe ba xale bi, ni nga waxoon mag mi ne ko boo bëggee mucc ci àdduna, wattandikul ayu àdduna wa te wuti yiwu àdduna wa. Xale bi dafa am lu ko war a tëye ci internet. La ko cay tëye nag mooy lan? Jikko ju rafet akuk yiw ak muru'a, muy am looy bañ. Ndax dañ ne al muru'a ak rujula mi ngi jóge ci fu'ula, maanaam mooy al rujula mooy al rajulu, maanaam waa joo xam ne dafa am ak ngóora. Al muru'a mooy al mar'u, mooy koo xam ne dafa am lu muy bañ. Moo tax mag ñi dañ daan yar seeni doom ci mbañum rus, maanaam am looy rus. Léegi nag kon internet bi bu nekkee nii, am na lu baax, am na lu bon. Xale bi li ko mën a tënk mooy mu ne man doomi diw, diw yar ma, ma bokk ak diw, diw di saa baay, rus na maa xool lu bon. Su rusee xool lu bon, kon dana sawar a xool lu baax. Loolu rek mooy solution bi. Yar, defar jikkoy nit ki ba bu amoon kii sax, buñ ko ko bàyyee mayoon, wala mu am dooley jënd ko, danaan man daal sama bët bi rus naa cee xool lu Yàllay tere. Su bëggee envoyé benn audio, yàq der da cee nekk. Léeg-léeg nga dégg waa ji nëbbatu ci ron lalam wax dara sànni ci YouTube bi, mu ne sama làmmiñ wi rus naa cee tudd ayibi jàmbur. Ok, su boobaa kon xale bi li ko tënk dana jariñu ci yiwu kii, dana mën a mucc ci ayu kii, te mooy almurua ak xusnul xuluq, rafet jikko ak am looy bañ moo ko mën a tënk ba du seetaan lu bonu kii. Waaye kii moom saa yoo ko jëndee rek lu bon lépp a ngi ci, lu baax lépp a ngi ci. Moo tax dafa am lu ñuy nettali ci olof, doomi nit ku baax koo xam ne bàyyi ba da caa teel a sonn, la muy doon doon jigéen mokkal na alxuraan, bind kaamil, shahada yi ñu tudd it ci arab mu am yépp, amit shahada yi li ñuy wax diplôme mu am ko lépp ci lu ëpp ci français, am ko lu ëpp ci anglais, am ko lu ëpp ci espagnol. Xanaa kon kooku comme kon ab intellectuel la.
Waaye yaru baay bi da cee jeexital ba bi mu amee ab xarit, xarit bi ñëw di ko waxtaane, di ko fréquenté ba seetaan Secret de la famille ba li daan def ci télé bi la. Bi mu jotee mu ne ko man maa ngi seetaanee émission boobu ñuy wax Secret de la famille, doo taal télé bi ñu seetaan ko. Ndaw si ne ko man loolu tëluma ko, diw mënta nekk sama papa, diw di sama yaay, ak liñ daj ci man ci sama yar, may tourné waat di sekk di seetaan yu ñàkk fayda yooyu. Kon loolu mooy almurua, loolu mooy am looy bañ. Kon ndekete moom natt na boppam ci li muy bëgg a seetaan, xam ne moo gën a diis poids li muy bëgg a seetaan, mu bañ li muy bëgg a seetaan. Xale boobee fa ñëwoon daan waxtaan ak moom, waaw, araba waxoon na ne inna al qarina bil muqaarini yaqtadi, fa kullu qarinin bil muqaarini yaqtadi. Kenn ku nekk ka ngay lënk loolu dana jeexital ci yow. Xarit boobee daan seetaan yooyee ke la doxe ba ko, ndax nee na ko yow bu dee alxuraan yaa ko mokkal, yaa ma gën a dégg laa nga yëpp, la tax nga bàyyi fi ñii xam naa ne baaxul, daal di defar boppam, defar keneen. Kon defaru rek mooy cosaanal mbir mi. Waaye nag xale bi gis lii nag ne ko woon siiwa am ak liif fanaanul ci boppam, yaayam waxu ko mooy kan, baayam waxu ko mooy kan. Bu amee kii moom day daal defe ne liñ tuddee aajoom jépp faju na, lépp lu mu ci daan dégg itam connexion tubaab bi daf koo yombal. Boo tàmbaloon di bind Touba, boo nee TO bala nga ne uyu rek mu indi la TO yëpp, doo àggale fii kii saa yoo ci bindee àggale da laa neex. Bis boo newoon alxi alxi yëpp mu andi la ko tegal la. Léegi nag dootoo àggale lettre yi, da ngay bës foofu rek mu wan la ko. Liñ ci jublu mooy dañoo bëgg mu jàppante ci ummi yuune yi, maanaam nilaar yi. Léegi nag xale bi nga xam ne xamut boppam, su ko xasee ba am ci lay tukkal àdduna. Benn dana yàq ab gisam. Buñ fàtte ne liñ tuddee ngóora rek, wala ñu tuddee ko ak jigéen, al unuusa ak dukuriya, noonu laa ko mën a tuddee ngeen dégg ko, dana yokkoo fii, dana wàññikoo fii. Am na film yoo xam ne boo ko dee seetaan day xale bu ji tey xale bu góor, ci wàllu tëbb nag laay wax ak yéen, ci médecine, force bi mu lay jox ci ngay yëg sa bopp, da nga dem day mujj mel ne drogue ci yow. Da nga ko tàmma tàmma tàmm ba yàlla tere bu ñu la mayoon soxna, bala ngaa am force boobu da nga koo xool door a mën a sëy. Benn te bu yàggee ba yàgg nag dana mujj xool bi dootu ci amati benn njariñ, parce que day jël di te du delloo. Départ bi da ngay am 100% degré, nga xool benn gis. Sëñ Tuubaa yonent bi waxoon na ko, da nga nit dana xool benn xool boo xam ne xool ba dana ca yàqoo ni ab der di yàqoo ci ak sébét, mooy laxu ndey naar yooyu ngeen daan dégg, buñ ci fanaanee der yi, soo xëyee boo rubbee rek kawar gépp da cay topp. Mu ne léeg-léeg nit dana xool loo xam ne gëm yàllam dana mel ne kawar googu nga xam ne day nëb, buñ laalee rek mu ruggi ko jeex tàkk. Noonu la wàllu sexam, maanaam dooley force rapport am, ni lay demee ba jeex tàkk ci yooyu muy xool, muy góor gi muy jigéen ci. Kon benn lorangoog boo xam ne benn yeesu ko ci gone guy door a jóg, dem bay xool dara ba loola yàq sa kattan gi nga am, ba buñ la joxoon soxna sax dootoo ko doyati dara. Loolu benn lor la boo xam ne lorub social la sax ba balaa nekk lorub diine. Bi ci des moo di ne misaal mi ñu koy jox jaxasoo góor ak jigéen. Benn borom xam-xam da cee mas a def maqaala, benn wax ju am solo, mu ne boo amee aw fas mbaa nga amoon am xar xaaf, daan ko yeew sa biir kër te daawoo ko bàyyi muy ànd ak xar yu jigéen ñi, daawul ànd ak fas yu jigéen ñi. Bis bu daggee, bis boobu ñëpp dañuy génn ngir bëgg la koo jàppale, ndax doole góor a ji muy am ci wëri moroomam. Kon yor sa WhatsApp yàq derum nit, wala nga bett nit photo ko, wala nga def ko ab audio transféré ko ci réseaux sociaux yi, kenn ku nekk naan li kii def, li kii def, loolu alxuraan daf koo tere, yonent bi daf koo tere, waaye liñ tuddee jikko ju rafet, ñu tuddee ko ak ngor, daf koy dàq. Yooyu yëpp kon ñu ngi koy jànkonte ci liñ tuddee al i'lam, te mooy média. Bi ci des waxoon nañ li ciy nekk ci yàqu alal, nekk ci liberté goo xam ne nit ki dana ko daal di am fi saasi, ndax ki yor doomam di ko yar, jur ko di ko yar, ab tubaab nekk ci Amérique yàqal ko ko te baay bi yëgu ko, lu garaaw a ngoog. Julli ba noppi ñaan naan yàlla su ma yàlla nag ma may ak njub, may ko samay doom. Sa doom nekk ci biir di jokkanteeg tubaab bu nekk ca Europe, di wananteeg moom ay awra, di waxanteeg moom ay wax yu bon, est-ce que sax ñaan dagg egg na? Lu gën a garaaw loolu amul. Moo tax ñu ne Imaam Xasaali nee na yawmal xiyaam nit ki dana defee ne àjjana la jëm, ñu yàq li koy yàggal ci ginnaawam mooy njaboot. Bu nee bëreet jóge ci bàmmeelam, tëraay bu yàgg boobu, laxas giñ ko laxasoon muy laqarciku, perkaal bi mel ne aw seng ndax tëraay bu yàgg xomaag, Bu jógee doomam koy jëkk a téye fii ci potax ne ko bàyyi kaay. Te li koy yëkkati kat mooy boo déggee ñu naan bis penc ak rëng-rëng ja, ñi rythme bi ngay dégg mooy tax nga jóg, moo lay yëkkati yow ba xam lan la. Soo jég soo nee bëri itam li ngay njëkk a def mooy jéem a seet noo def ba daw. Bu doom taqee ci bàyyi nag mel ne weteñ ne ko kaay, tudde woo ma woon tur wu baax, jàngaloo ma woon alxuraan, yaroo ma woon yarub lislaam, musumaa xam sama diine, te tey la tey mënoo fee bouger, il faut que ñu lijjanti loolu. Loolu ku ko bàyyi xel, yaakaar naa ne da nga jël sa doom bañ ko def mbal kaw mbal suuf. Foofu nag la yar ak yor di wuutee. Dañ ne luy jur lu ne mën naa yor, waaye nag du luy jur lu ne mën naa yar. Tuutee leen ràññatle masque ak lonk gi dong moo dox ci diggante bi. Lu jur lu nekk mën naa yor. Ganaaru tëng guy bodde kenn mësu koo gis, su boddee rek cuuj baa tax. Jikkoom kon doom ji la bëgg kenn bañ koo laal, moo tax muy bodd nit ki. Bodd nag mooy da ganaar gi di la dàq. Mol wuy wéqe mbaa muy màtte kenn mësu koo gis, waaye bu amee doom tàmbalee wéqe ak màtte, li ko waral mooy mol waa tax. Nag wi daane te ab tëngum nag du am aw sëll du daane, waaye saa yoo gisee aw nag di daane bar mool baa tax. Kon ndekete lu jur lu nekk mën naa yor lam jur ba dara du ko jege, noonu nga koy déggee. Kon yor yomb na, yor ku jur ku ne mën ngaa yor. Bu nit taxawee ci ab ak këram fëgg ab dënnam ne maa yor sama kër gi, bu ko ganaarub jaboot rombee rek mu rus, parce que ganaarub jaboot fukki cuuj ak ñaar lay jël di leen tojal ci làmmiñam yi ba jant so ñëpp suur. Te moom xëy na waa këram gépp boo demee yaay ak baay ak yaay ak baay ak doom dong nga fi nekk, yaay ak baay ak doom dong nga fi nekk. Kon ñett la yor, ganaar gi yor 12, reggal leen ci aw làmmiñam di créer di leen jox, di toj di leen jox ba ñu suur. Kon bu nit nee maa mën a yor, bu nee gees yem ci ganaar war naa rus. Ba ca des bu jant bi so mu am ñetti néegam, nit ku nekk dugg ci néeg, ganaar gi yaatal ay laafam duggal ca fukki cuuj ak ñaar, benn du feeñ. Kon bu fekkee yor la, ganaar gee ko dàq yor, parce que fukki cuuj ak ñaar dugg ci am laaf, benn cuuj feeñut ak a yiir mënta passé lool, mooy yor. Waaye nag ñooñu ma wax ñëpp kenn mënu cee yar, nit dong lañ yarloo, nit kese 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 lañ yarloo. Fas wi buy matte mbaa muy weqe ngir doom ji, bis bu bëggee feral doom ji da koy matt mbaa mu weq ko, kon noppi na ca. Ganaar gi buy bodde ngir cuuj bi, bis bu bëggee cuuj bi bàyyi ko da koy boddaat, nam doon bodde nit ko jëm ca noonu la koy bodde dàq ko. Kenn ku nekk ci ñoom nam doon def doomam, bis bu bëggee doom ja bàyyi ko noonu lay defal doom ja mu bàyyi ko. Nam doon def nit ku bëgg jëm ci doomam, saa yu bëggee doom ji bàyyi ko noonu la koy def. Kon tàqali ko nañ ci rien de tout, amul résultat. Nit nag moom bi doomam tolloo ci foofii nga xam ne ganaar gaa ngi fi tàqalikoo ak doomam, fas wi di fi tàqalikoo ak doomam, fi la nit di jëlee doomam nag tàmbali ko yóbbu ca daara ja. Kon moom yar tàmbali na. Bu ko yóbbee ca daara ja ñu jàngal ko alxuraan, yar la. Mu jëlee ko fa yóbbu ko ca daara tarbiya ñu tarbiye ko, yar la. Ñu yóbbu ko ca daara xam-xam ñu jàngal xam-xam, yar la. Kon fas wa bàyyi na ay doomam bu yàgg yàgg yàgg, xar ma bàyyi ay doomam bu yàgg yàgg yàgg, nit di sonn ci doomam. Nit moomu ñuy sonn nag moo tax mu war a am jikko joo xam ne da koy wattandikuloo ku bon kii te baax. Ku wattandiku ku bon te baax, dangaa wattandiku la ca bon, jël la ca baax. Moo tax ñu ne lii nekkul jaanibul xayril mahd, nekkul jaanibu charril mahd, nekkul tout simplement di aw ay, nekkul tout simplement di aw yiw. Waaye xale bi ngay ci sa éducation, ci sa culture, ci la xale bi di jëlee kii nag, xam lim ci war a jël jël ko, xam lim ci warut a jël mu wattandiku ko. Loolu mooy wasaa'ilul i'lam. Bonut baaxul, mais solution biñ ciy mën a duggee mooy ki ciy bëgg a dugg mooy bon mbaa mu baax. Su baaxee jël li ci baax rek. Am na ñoo xam ne ci lañ jànge tajwid, am ñoo xam ne ci lañ jànge lu baree baree bare ci rasmoog leneen ak leneen ak leneen. Kon dañoo orienté wu jëm ca côté ba baax. Waaye nag pour nga boole ñaari côté yëpp yombul. Saa yoo gisee nit ku tàmbalee jeng jëm ca la bon, la bon daa ëpp doole ci ak ñoddi la baax. Fi ne nit ku tàmbalee jël lu bon di ko seetaan ci lii, boo ko teg la woon Sudais da koy sonal, soo ko teg la woon ab Ablaye Ñang da koy sonal, soo ko teg la woon am sëñ Sambay da koy sonal. Ndax lan? Yi muy yàkkamti mooy yi nga xam ne moo teew. Ndax seytaane kat la aqudanna lahum sirataka al mustaqim la leen waxoon.
Danaa baare route nationale. Noonu lay tekki. La aqudanna lahum sirataka almustaqim, danaa baare route nationale. Thumma la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim. Danaa baare gauche, baare droite, baare avant, baare arrière. Kon loolu mooy lu bon moo gën a bare. Suñ ñëwee ñoom ñooñu, bu ñu leen baaree ci route nationale bi, bu nit ñi ñëwee ne sër, seytaan leen fu ngeen jëm, ñu ne ko ca Yàlla. Mu ne ku Yàlla, ku Yàlla? Ñu ne ko Yàlla day moo woote. Mu ne lu mu leen woo? Ñu ne àjjana. Mu ne loolu kenn xamul kañ la. Man nag sama yëf teew mi teew la, maa ngi, yéen a ngi, lekk gaa ngi, naan gaa ngi, lu bon laa ngi, ñu bokk léegi. Yàlla nag li mu leen di wax, da ngeen di sonn bay bëgg a dee, door a dee, door caa jot. Kon li teew day gën a ñoddi bakkan ci li teew. Su boobaa nag nit ñi nga xam ne dañoo bëgg a dem, ñoom dañuy fexe ba dévier, topp déviation bi, jàdd foofu seytaane nekk, daggaat route bi dem. Waaye ñi nga xam ne seen bakkan lu yàkkamti rek lay bëgg, dañuy daal di ferankalaayu ci route nationale boobu, tàmbali ànd ak seytaane, di lekk ca la muy lekk, di naan ca la muy naan. Su ko defee su ëllëgee nag, bu yemal xiyaamee, ña tegge woon jéem a tege ci siraata mustaqima jàll, ñooñe suñ borom leen di yóbbu àjjana. Ñi seytaane yàqaloon nag daan leen falaa taluumuunii wa luumu anfusakum, bu leen ma yedd, yedd leen seen bopp, parce que teew mi teew laa yaroon, maa yéen ñe ne ko bokkoon, jeex na. Kon ku bàyyi loolu xel, da nga wattandiku kii ci li ci aw ay. Moo tax benn waykat waxoon ne araftu charra laa li charri lakin li tawaqihi wa man laa yaarifi charra min annaasi yaqa fihi. Dane man de dem naa di gëstu aw ay. Ñu ne ko loo jublu? Mu ne bëgguma doon nitub ay, damaa bëgg a xàmmee ay, ndax ku xamul ay boo ëllëgatee ay tàbbal la ci ay. Lu am solo nag la wax ci bayitam woowu. Jàngi naa aw ay ba xam lii aw ay, ba bu ëllëgatee su ma bëggee wattandiku aw ay. Moom ji defagul dara ci lu baax. Foofu problème bépp nag fi la ne. Ku daw ba raw, dugg sam néeg tëj ko, ndeke sa doom jàng ca gaynde yaag till ya ñu koy xëccoo. Boo génnul dem ci till yaat say nelaw du neex. Loolu moo baree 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 bari. Xissa bu gàtt ci innocent. Góor gi dafa am doomam di ko naqari deret. Doom ji di ko léej, koo xam ne mi ngi ci yii rek, waxtu wu ne lu ab safaan lay def. Waaye baay bi naqari na deret ba benn gone gu góor ñemewut a dugg ci kër gi moom. Loolu moom aw yatam la ci teg. Boo ne salaamaaleykum dootoo ko dolli. Jàmbaar la, ndax nee na baayam moom, ëttu baayam kenn daawu fa ñëw, kon ëttam moom kenn du fi ñëw, dana aari doomam. Wax na dëgg. Mais yar da ngay niroog sa jamono. Góor gi bu julli jee, doom ji ci dallu marakis bi lay kepp lettre bi muy jox xale bu góor bi. Bu baay bi sumee dàll ca buntu jàkka ja, xale bu góor bi liir lettre bi, gaaw tontuwaat ko, keppaat ko ci dàll wi. Bu baay bi dellusiwaatee ci biir kër gi, xale bu jigéen bi liir lettre bi. Kooku ndax yar na? Innocent rek laa lay jàngal. Kon ñi ngi def ay business ci biiram, maa ñi ngi def ay garawaali yu dul jeex. Waaye moom fi mu toll woon rek, defe na ne naqari deret rek, yot war sa wat saw yat teg sa buntu kër, ku ñëw nga ne ko tuug, defe na ne loolu mooy àdduna. Nañuy jege gone yi, di seet yi ñu yor lan la. Léegi nga wax sa doom yi nga ne ko décodeel ma, décodeel ma ma gis, parce que mën na koo coder tout le temps. WhatsApp ba fi gën a yomb a coder. Mën ngaa andi quelques pas, quelques yoo xam ne dañ koy mën a lire ak yoo xam ne da nga koy feeg bësoo doo ca egg. Nga ne ko décodeel ma, mu décoder, nga xool, vérifier. Yenn saa yi nga bett ko, parce que am na noo xam ne boo ko defee yow da nga ci mën a dugg, nga def sa vérification. Gone kenn du ko bàyyeeg boppam, di ci rafet njort rek ak di ko séen muy yoloos yoloos yi. Léegi gone yi fi ñu àgg ci fu technologie moderne bi àgg fi ne, xel yi dépensé na foofu, weesu na ko. Gone mën naa nax baayam, di ko nax, di ko nax ba tabal ko ci ak kàmb, te du yëg ne ak kàmb la. Te kat li ku la gën a néewi at léegi moo la gën a yeewu. Boo ko weddee, sa doom ji raam, boo ko joxee sa téléphone, li muy njëkk a def mooy këpp ko fi. Mënta alu sax, waaye xam ne daana gis nga ko fi këpp, da ko fi tàmbalee këpp. Te bu njëkk gone bi ñu daan, bala ngaa xam ne mat nam am nam xel, da nga koy wàññiloo 10, mu wàññi 10. Léegi xale yi ngi tàmbalee wàññi 10 ci juróomi, ci 3 at, 4 at. Kon xel yi dafa dem raw, waaye bi muy raw nag, li mu yóbbaale lépp jikko yu bon la. Yow miy sàmmkat bi nag, ba yeboo nga wéy ci ak ñaaw njort akub contrôle bu mat sëkk. Soo ko deful da nga def ay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Moxtaar, wax dëgg wax ji am na solo lool, te it tafsir nga ko tafsir bu am solo. Thème bi wax dëgg, jot li ko ci jawaar bi yëpp bàyyiwoo ci dara. Xam naa ñi doon gëstu ci wàllu luxa moom dinañ ci fekk ay durus lugawiya gawiya jiddan moom, yoo xam ne dees na ci mën a jariñ. Ndax am na solo lool wax dëgg.
Kon xam naa duñ ci mën a jaaraat, ndax luñ ci waxaat rek xajamal lay doon ci waxtaan bi, ndax liñ ci waroon leeral lépp leeral te kilifa yi day mel jotaay bi muy bëgg a yàgg. Kon genn kàddu rek moo ci des. Xam naa dañuy njëkk a lire délégation yi nga xam ne ñoom ñoo fi ñëw, su noppee jox kàddu njaboot gi, kàddu Sëñ Abo ak njaboot Soxna Faat gi yëpp rek mu jaarale ko ci Sëñ Jiili Sëñ Mor Gërëm. Xam naa ñu njëkk délégation yi fi ñëw suba ba léegi. Bi ci njëkk di délégation waa kër Serigne Souhaïbou Mbacké ñëw nañ fi, nga xam ne yabal nañ fi Sëñ Jili moom Sëñ Fallou Souhaïbou ak Sëñ Abdou Lahad ak Sëñ Hamza moom Sëñ Abdou Lahad Souhaïbou ak Sëñ Abo Mbacké moom Sëñ Modou Habib ñëw nañ fi ci tur waa kër Sëñ Souhaïbou. Délégation waa kër Sëñ Ibrahima Mbacké yi ñëw nañ fi ci njiital Sëñ Cheikh moom Sëñ Dam Atta. Niki noonu délégation Soxna Maymuna Soxra ñëw nañ fi. Délégation waa kër Sëñ Modou Mahfous, waaw mooy boobu, ak délégation it waa kër Sëriñ Amsatu moom Sëñ Souhaïbou ci njiital Sëriñ Cheikh Say moom Sëñ Fallou Souhaïbou. Niki noonu kilifa yi fi ñëw bari na lool. Sëriñ Jili bu Sëriñ Jili moom Sëñ Modou Bousso Dieng ñëw na fi, Sëriñ Modou Lo Ngabou ñëw na fi, Sëriñ Abo mu Sëñ Abdoul Ahad, Sëriñ Jili moom Sëñ Moustapha Abdoul Khader. Délégation Darou Salaam ci njiital Sëñ Modou Mamoun Mbacké moom Sëñ Am ak Sëriñ Abdoul Ahad moom Sëñ As Guédé. Niki noonu soxna Maam Marème moom Sëñ Souhaïbou ñëw na fi, soxna Maam Dieng moom Sëriñ Souhaïbou ñëw na fi, Sëriñ Moustapha Mbacké Moussa moom it ñëw na fi, Sëriñ Moustapha Mbacké moom Sëñ Abdou Latif, soxna maam wala Sëriñ Maam Mbay Ñang Kër Ñang moom it ci kilifa yi fi teew la bokk, Sëriñ Jili Bousso moom Sëriñ Abdou Lahad, Sëriñ Abdou Samad Bousso, Sëriñ Mahmoudan Bousso, Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Abdou Samad ñëw na fi moom it, ak Sëriñ Souhaïbou Bousso ñëw na fi moom Sëriñ Abdou Samad, Sëriñ Alhaaji Lo xalifa Sëriñ Cheikh Lo. Niki noonu Sëriñ Xaadim Mbàkke moom Sëriñ Cheikh Sey ñëw na fi, ak délégation waa kër Sëriñ Cheikh Penda moom ñoom ñi nga xam ne ñoom day mel ni ñoo doon def màggal gi, yabal nañ fi délégation bu am solo ci njiital Sëriñ Cheikhouna Mbàkke. Niki noonu délégation Mbàkke Kajoor ñoom it niñ ko waxee ci ñee rek loolu la, ndax ñoom it ñoo doon màggal gi, ñoom yëbal nañ fi délégation waaye ñëpp dañoo ñëw kon niñ ko waxee, ni ko mbokk yi waxee. Ak it kon waaw loolu lañ fi jot a jot ci ay délégation. Xam naa kon dañuy jox Serigne Bàcc Ndong moom mi nga xam ne mooy wax ci kàddu taalibe yi, bu ko defee bu noppee Serigne Jiil daat koy mën a tëj Serigne bi ñaan.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqima siratal lazina an'amta alayhim khayril maghdubi alayhim waladdallin amin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Bokk yi, maa ngi leen di nuyu ci turu mbooleem njaboot gii fi bokk teew te muy taalibe yi nga xam ni ñoo soqi ko mbaa ñuy so ci kër Sëriñ Omar Mbacke wala kër Sëriñ Ibrahima Mbacke, te ñoom ñëpp ñu bokk kàddu gi ñuy waxe. Kàddu googu taalibe yi waxe, ñoom jëwriñ yi fi bokk nekk yépp te ñu yëkkati kàddu ci ñoom, kenn ku ci nekk na jàpp ne kàddu gi moo koy wax, lu ci manqué man la waaye du doon moom. Waaye nu amuk cant ak ngërëm ak delloowaat ak ñaan ci jataay bi ñu bokk toog, di ci sant kilifa yi nga xam ne ñoo jiite liggéey bii tey, nga xam ne noo wëlbati ko jël suñu bopp teg ci seen ginnaaw te ñu nangu noo téye. Nu jiital ci nuyoo bi ñi nga xam ne ñoo fi bokk nekkandoo ak nun, waaye ñu yóbbu ko ci ñi nga xam ne ñooy kilifa yi nga xam ne ñoo leen fi nekkal te ñoom ñu wuutu leen fi. Nu wëlbatikuwaat santaat ki jiite liggéey bi fii nu bokk ne di Sëriñ Amdi Mbàkke mii toog, waaye Sëriñ Amdi moomu am kum teg suñ kanam, mu wëlbatikuwaat te mu ngi nii toog, muy taxawaay bii nga xam ne nun ñëpp xam nañ ko, ndax sëñ Abo ci taxawaayam, ci doxalinam, ci jëfam, ci matam, ci mottaleem, tax na taalibe bu nekk am cawarte ci liggéey bi bisub tey. Waaye cant googu buñ ko santee Sëriñ Abo, nu boolewaat cant gi delloowaat ko Sëriñ Thierno Mbacke mi nga xam ne ni mooy xalifab sëñ Omar te nekk ci biir nun taalibe yëpp ñu bokk àndandoo di ko sant. Wëlbatikuwaat santaat ñi nga xam ne ñoo topp ci moom te nga xam ne dañuy daal di mën a xam ne liggéey bi ñoom ñoo ko séq, te xam ne Sëriñ Maam Balla Mbacke ak jataay bi, waaye nag sëñ Alaaji Mbàkke ak jataay bi ak mboolem ñi ñu bokkal sëñ Omar. Nu walbatikuwaat nun taalibe yi amaat ak cant bu nuy sant nag ci biir kër gi ci xew wii nga xam ne xew na muy ak ñaan, te ñaan googu Di soxna Penda Buya te mu wëlbatikuwaat di wayjuru soxna Faati, te soxna Faati doon sunub cër ci sëñ Touba. Cër boobu nag tey jii nag màggal giñ koy màggal moom soxna Faati, jàpp leen ne nun taalibe yépp dañ cee am mbégte, amaat ci ak jàpp ci kaw kenn koo xamante yaa ngi sox ci biir kër sëñ Omar. La ko waral du dara lu dul ànd gi nu gis, booloo gi nu gis, taxawaay bi nu gis ci ñépp ñi sant Mbàkke wëlbatikuwaat tey jii ñu yor organisation bi, ci góor ak jigéen ak mag ak ndaw. Loola mbégteem taalibe yi la, te taalibe yépp bég nañ ci. Ñii fi toogal taalibe yi te nekk fi itam, te ñu wëlbatikuwaat ne Seex Masàmba nag na wax ci seen kàddu, jàpp leen ne kii nga xaye nii moo fi nekk te sonn démb ba tey daata ñëw, ñu wëlbatikuwaat muy mut jaw mii, wax nañu ci kàddoom goo xamante ne moom la ñu waxoon sax ne mooy wax, waaye li muy gàntu xam naa ko. Waaye jàpp leen ne li nu bëgg a def daal, xol bu sedd lanu yor, xel mu dal lan am, mbégte itam lan am, moo xam ne te njabootu Sëriñ Omar def nañu ko cib taxawaay loo xamante ne sëñ Touba leen ko sédd, ñu nangu nu caa sédd te nu topp leen te ñu doy nu, nu wëlbati ko te doyloo li ñuy defal. Kon loola ak sant Yàlla ci nun. Kon taalibe yépp a ngi àndandoo ci seenu tur, mboolem ko fi nekk di jëwrit ak ko fi ñëkkul te ñuy wax ci turam mbaa ko fi ñëwoon ba dem, ñi ngi yëkkatiwaat sunu kàddu daal di leen wan ne am nañu mbégte, amaat nañu cofeel gu leer nañu suñ diggante kër sëñ Omar, waaye am nañ cofeel gu leer suñ digganteeg liggéey bi nuy def. Waaye ñun ñëpp nag noo ngi bokk maase di ñaanal nag sëriñ Amdi mi ko jiite, waaye di ñaanal nag sëñ Abo mi mu teg suñ kanam, waaye di ñaanal sëñ Ceerno ak i rakkam, waaye di fab nuyoo bi yëpp nag ba mu leen ko joxee sañu nu ko woon a jàll mbaa du leen weesu, waaye dañuy wax ne sëriñ Mouhamadul Muntaxa daal nan ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér ci taxawaayam ak jëfam ak li nga xamee ni moom la def taalibe yi ak li taalibe yi soxla te mu di leen ko defal. Kon nan ñaan Yàlla sëñ Amdi, Yàlla na la fi Yàlla yàggal, yàggal fi mboolem njaboot gii nga jiite. Waaye sëriñ Abo, sëriñ Seex, ñi ngi sant bu baax a baax a baax a baax lii nga xam ne taalibe yi yëpp xam nañ ko tey. Xol yëpp sedd na, xel yi dal na. Taalibe yi nag nañu xam benn xam-xam bu leer ci sunu bopp ne kër sëriñ goo fi dégg mu xumb mbaa mu rafet mbaa mu neex, la ko neexal taalibe yi donga. Taalibe yi bu ñu amee pas-pas, fu ab taalibe nekk nay wëlbatikuwaat, bu mu gëj ci ab sëriñam, lu mu jur na ko ko tudde, lu mu jur na ko ko jox, ku mu xam na ko fa yóbbu te bañ faa jóge. Bu boobaa kër googu dana xumb te dana neex. Waaye bu fekkee luñ jur joxe, wëlbatikuwaat tàqale nit ñi, tàggalikoog nit ñi, bu nu yàggee ci kër sëriñ bi ba màggat doon fa man dara, te sëriñ bi dootu mën a jëfal boppam lam doon jëf. Kon googu kër bu fayee, taalibe yee ko fay. Kon nun taalibe yi nanu góorgóorlu ci jëf ji nu sunu waajur yi bàyyee woon, nu wëlbatikuwaat nekkaat ak ñi nga xam ne ñoo fi nekk. La ñu soxla nañ koy def, la ñu bëgg nañ nu koy wax, nañ nuy yónni, nañ nuy laaj, nañ nuy dem. Loola mooy taxawaay bi nuy def. Kon noo ngi ñaan Yàlla taxawaay bi Yàlla na ko Yàlla yàggal, Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp, alxuraan jeeg xasaayit ak salaatu ala nabi ak bokk yi fi daje yëpp. Taalibe yi am nañ ci mbégte, ñu ngi jéggalu bu baax, di jéggal ñëpp, di ñaan jéggalu suñ borom. Yàlla na Yàlla boole nu ko defal bi jaahi Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Sëriñ bi, li may bëgg nga ñaanal ko taalibe te ma bokk ca, moo di ne bu nu wopp te nanuy am. Wopp baaxut cib taalibe, ñàkk baaxut cib taalibe. Ñaanal nanu am, te bun amee nu def ko fu Yàlla gërëm, nanuy wér te nan koy dox ci tànk Yàlla gërëm. Noo ngi ñaan Yàlla loolu Yàlla defal na ko, te buñ ko ñaanee ba mu nangu rek, taalibe yi ngeen sarax ma rek naa leen ci ëppale. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ñu ngi siyaar mbokk yëpp, di jël kàddu yii nag ci kàddu yi ndigal, kàddu yi ndigal yoo xam ne ñoo ngi jégalu bu baax rek ci lépp lu ci dëng rek ñoo xam ne ci nun la, waaye ci kilifa yi mu jógee moom dara dara manqué wu ca. Kàddu yi nag dañ koy jël ci ndigalul Sëriñ Abo Mbacke mi nga xam ni moom sëriñ Abdou Karim mi nga xam ni mooy jëwriñ yi sëriñ Amdi Moustapha mi nga xam ni mooy xalifa Soxna Faati, jiite njabootu Soxna Faati gépp, jël liggéey bi yëpp tey jii teg ko ci loxol sëriñ Abo ni ko doxalal liggéey bi yaag sa rakk, ma topp ci seen ginnaaw. Loolu nag dañuy wax ni tabe ci lu nekk am na, waaye tabe ci daraja yombut. Te loolu yi nag moom la sëriñ Amdi Moustapha def, jël lépp tey jii teg ko ci loxoom rakkam bu baax ji di sëriñ Abo Mbacke moom sëriñ Abdou Karim, ni ko liggéey bi yëpp ngi say loxo, bul ma tàggu, bul ma yëgal, loo def baax na. Kon loolu ñu ngi ciy sant sëriñ Amdi Moustapha bu baax a baax ci tabe googu mu tabe ci darajaam, du lu yomb, te loolu ñu xam lépp xam nañ ni tabe ci daraja yombut. Sëriñ Abo nag muy sant Kàddu yi cant rek la wax naa ko jottali ci mbokk yi ak ci dëkkandoo yi ak ci taalib yi. Waaye kàddu yi nag dafa wax ni ki ñu ciy jiital mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha, xalif général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Sëriñ bi wax ni laata ñuy tàmbali bis bi def nañ délégation dem bi ci moom, wax ko bis bi, laaj ko ci ndigal, tàggu ko ci, mu xamal leen da ngeen ko yeex a def lool, waaye bis bi maag yéen a ko bokk, jox naa leen ci ndigal te na ngeen ko fonk, te it maag yéen a koy ànd. Na ko Sëñ Muntaxa waxe woon it noonu la ko defee, ndax alalam moo jiitu ci bis bi, lim fi yónnee mën naa defar bis bi lépp. Kon xam na lim doon ci bis bi, ndax ñun dañ ko fee nekk rek, waaye bisama loolu wax na ko ba noppi, waaye da koo jëfe, ndax da ko booleeg alal, boole ko lépp li nga xam ne moo war naa defar bis bi, yónnee ko fi. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax ci turu Sëriñ Amdi Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa soxna si, jaarale ko ci Sëriñ Abo. Di sant itam Sëriñ Moustapha Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa Mbàkke Kajoor. Te kër gi ku ne xam na ne ci Mbàkke Kajoor la bokk, ab buntu kër la rek ci Mbàkke Kajoor, ndax Gelongal ñu bare umpale nañ ko, waaye Gelongal ak Mbàkke Kajoor benn la, ndax ki sanc Gelongal Mbàkke Kajoor la jógee sanc Gelongal, muy Sëñ Omar Mbàkke Gelongal di doomi Sëñ Mbàkke Kajoor. Ab xalifaam nga xam ne mooy kilifa kër gi taxaw na ci bu baax, moom itam jàpp ci, xam na ni nun moom lañ koy defal. Njabootam gépp tey ji fi lañu yendu taxaw ci ànd ceeg ñun. Sëñ bi neen ñu ngi koy sant bu baax a baax. Dafa wax ni moom boo léegee na ko teel a yëg rek, ndax mu gën a taxawee nu ëpp solo noonu. Kon daal ñoom ñëpp gis nañ seen taxawaay ak seen yéene. Ba ci des tam mu ne mi ngi sant nag taalibe yi. Taalibe yi nee na lépp nag ñooma, ndax seen taxawaay rafet na. Daayira ba ci jiitu muy daayira kër Sëriñ Moodu Mbàkke Gelongal, njiit la di Sëriñ Moodu Jaw ak ñi mu àndal, seen taxawaay rafet na lool ak seen pësteef. Boobu ba léegi ñi ngi ci kër gi, lekkuñu naan, defuñ dara ngir bëgg bis bi jag. Di ci teg itam daayira waa Pëleen ak daayira waa kër Sëriñ Abdou Karim bi nga xam ne ñoo nekk fii ti ku ñuy wax Sëriñ Jaw jiite ko ak ñi mu àndal. Ñoom itam boobu ba léegi ñu ngi ci liggéey bi, tëlatuñ dara lu mooy liggéey bi. Kon ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Di sant itam waa Mbuur, daayira Mbuur, Sëriñ Modou Ndiaye jiite ko, ak Thiès ku ñuy wax Sëñ Jibi jiite ko ak Ami Jara. Ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax, seen taxawaay rafet na. Ñoom itam bi ñu jógee bis ba tey ñoom lu ñu jàppoon dañu ko bàyyee. Kon daal sëñ bi nee na sëñ daayira Ndakaar itam ñu ngi leen di sant, moom daayira Sëñ Modou Gelongal la moom itam, Cheikh Massamba Ndong jiite ko, moom it teew nañ ànd ak seen délégation. Sëñ Abo nag nee na mi ngi beral nag waa ak cant bu baax waa Pëleen, ndax ñoom ñëpp a def mobilisation bu am solo, ndax andi nañ ñaari kaar ba ñett daanaka, kenn desut Pëleen taxaw ci bis bi. Ñëw it nee na mi ngi leen sant bu baax a baax. Waaw, kon daal loolu la wax ni naa ko sant, santal ko taalibe yi, xamal leen daal lépp nag ñooma, seen taxawaay rafet na, sant na leen, gërëm leen. Waaye mi ngi ñaan rek ngeen dajeeg barkeb soxna si taxoon ngeen di liggéey, muy soxna Faati Mbàkke ak doomam yu baax yooyu di Sëriñ Modou Mbàkke Gelongal, Sëriñ Abdou Karim. Waaw, nee na kon ngeen dajeeg seeni barke ñoom ñooñi, te suñu borom defal leen tawfeex ba bis bi kenn ku nekk ci taalibe yi suñu borom defal la tawfeex boo xam ni bu ak seetee menn genn nit dana ko mën a def. Nee daal mi ngi leen di ñaanal loolu. Moom Sëriñ Abo mi ngi leen di ñaanal daal bis bi ñu dem ba àgg ci su ñëwatee benn taalibe bu nekk mën ko defal boppam. Te loolu gëm na ni mën naa nekk, ndax doomi Sëriñ Tuubaa attan na lu nekk. Doomam yu baax yii itam attan nañ lu nekk, muy Sëriñ Modou Mbacke Gelongal ak Sëriñ Abdou Karim ak Soxna Ami Seex attan nañ lu nekk ñoom rek, waxtu naa doomi Sëriñ Tuubaa. Kon nee na daal ci foofu la koy dogoo ba aajo bu fi waaye indi mi ngi ñaan suñu borom faj ko ci saayir ak ci baatin. Waaw, ci barkeb soxna si, barkeb Sëriñ Tuubaa. Délégation waa Fuuta itam, délégation Fuuta bi ñu ngi leen sant bu baax a baax, moom duma ci dellusiwaat ndax sëñ Mbàkke agsi na ci léegi ci délégation boobu. Ba ci des it muy sëti Soxna Faati yi, muy nun ñi nga xam ne ñooy seeni dongo, cant goo xam ni dañ maa wax ni naa ko jottali Sëriñ Abo, di ko sant bu baax ci taxawaay bi, di sant sëñ Amdi itam bi mu ko joxee liggéey bi. Waaye sëñ Abo dafa wëlbatikuwaat tegaat ko ci loxol ay rakam, ni leen doxal leen. Rakam yooyu nag tey ñoom it ñoo am mbégte lool ci liñ leen liggéeyloo, ndax ku la liggéeyloo Sëriñ Tuubaa daf laa bëgg a dimbali. Waaw, ndax sëñ Modou daana wax ni nag lu baax yombut, Sëñ Tuubaa ko wax, mu ne ku la koy yombalal bëgg na la koo xañ. Ñu gis nañ nag bi sëñ Amdi jëlee liggéey bi teg ko ci loxol sëñ Abo, dafa jëlaat ay rakkam di leen doxalal, waaye lam leen di sant ñu koy def itam, saa yu ñu ko woowee rek lu mu guddi guddi mu taal otom ñëw.
Amul naaj na, amul guddi na, amul bëccëg na. Sët yooyu nag muy gone yi nga xam ne ñoo doon liggéey liggéey boobu, ñoom ñoo maase ñoom ñëpp nag seen xool sedd lool. Di sant di gërëm sëriñ Abo ak sëriñ Amdi ak sëriñ Seex mi nga xam ne mooy topp. Waaw, nga xam ne daal seen cant googu la ñuy biral ñoom, seen xol bu sedd ci ni leen boole ci liggéey bi bañ mën am occasion pour liggéey Sëriñ Tuubaa. Kon ña ngay sant ci loolu bu baax a baax. Soxna Faati itam mi nga xam ne moo jiite itam jigéen ñi, ñoom it ñi ngi feddali seenu cant bu baax, ndax dañ leen a dimbali ñoom it ñu mën a liggéey Sëriñ Tuubaa comme ni ko taalib yi defee. Kon loolu dañ koy sant Sëriñ Abo ndax moo leen dugale ci biir ñu doxee ca noonu. Kon ñoom it ñu ngi ci sant bu baax a baax seenu cant. Soxna Faati it mi ngi sant ñëpp itam, waaye moom it ñu ngi koy sant ci taxawaayam bu rafet ak organisation bu rafet ak rakkam yi mu àndal yëpp nag, muy waa kër Sëriñ Modou ak waa kër Sëriñ Abdou Karim ak waa kër Soxna Ami Seex. Waaw, xam naa daal bu fekkee am na lu ma ci juum maa ngi jégalu, waaye loolu la defe naa loolu la waxoon ma santal ko. Waa xam nag am na lu ma fàtte déet, lu ci manqué rek nag man la, waaye ni ngi koy jégalu bu baax. Waa kay, rajo yi itam nag ñi ngi leen di sant ak site internet yi, rajo Lamp Fall. Wax dëgg liggéey bi ba mu tàmbalee ba léegi itam da cee taxaw taxawaay bu am solo. Rafa TV itam ñoom it wax dëgg seen taxawaay rafet na lool, ñoom it dañ ko ànd ak ñun. Waaw, loolu daal wax dëgg ñu ngi leen di sant, surtout Lamp Fall nag liggéey bi moom dañ ko tasaare bu baax a baax. Rafa TV itam seen taxawaay rafet na, kon ñoom itam ñu ngi woon ci liggéey bi ànd kook ñun dañu ko tasaareel, te média itam mënut a ñàkk ci li ñuy def, kon dafa am solo. Kon bu ñëwee bàyyi seen li ñu doon def lépp itam, ñu ngi leen di ñaan rek suñu borom defal leen tawfeex. Ci biir cant googu itam ñu ngi sant sëñ Aatu Jaañ mi nga xam ni mooy njiitul Hizbut Tarqiyyah ci taxawaayam bu rafet lool, ndax moom itam rajo bi daf ñu ko ubbil rek waxtu bu nekk jàllale na ci ay waxtaan yu am solo nii itam lu ñu fa soxla rek ci ñun rek la des. Kon ñu ngi ko sant bu baax a baax. Waaw, loolu daal la ñu waxoon nañ koy sant bu baax. Borom rajo itam ñu ngi koy sant. Waaw, tubaarkalla. Waaw, sëñ Abo nag nee na mi ngi sant sëñ Sidi moom bu baax a baax ci taxawaayam bu rafet. Sëñ Sidi sëñ Modou, sëñ Abo dafa wax ne mi ngi koy sant ndax moom it dafa tegaat liggéey bi ci loxoom mu ànd ak rakkam, waaye moom itam saa yu ko ne jugal mu jug. Waaw, kon moom it moom sëñ Abo koy beral cant boppam. Bu ko defee nag ñun nag ñu maase ñaan it sëñ Amdi mi nga xam ne mooy njiitul soxna si, mooy xalifa kër gi, ñu ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ak rakkam yépp nag, sëriñ Ebo, sëriñ Basiru, sëriñ Seex, sëriñ Mbàkke, ñëpp daal damay bañ a lim ak seeni rak. Ñu ngi ñaan rek suñu borom yàggal leen fi, taw fexeel leen, taalibe bi yépp it suñu borom bàyyi leen fi, taw fexeel leen, ndax xam nañ seen yéene, xam nañ seen taxawaay. Ñaan suñu borom jàpp leen baax a baax te defal leen ndimbal ñu fekk ko ay déwén yu baree baree bari ci daje ceeg ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Waaw, xale yi nga xam ne ñooy sëtaat itam ñoom exposition boobu am solo lañ fi doon def ci wàllu soxna si. Kayit yi ñu doon bind di ci xam ne soxna si moom it ñoom ñoo ko doon taxawoo, muy sunuy doom nga xam ne sëtaati soxna si lañ. Ñoom ñu taxaw ci bu baax, suñu Ahmed ñoom ñi def ci liggéey bu am solo. Ñoom itam sëriñ baa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di ñaan rek suñu borom gën leen jàppale ñoom itam. Wax dëgg daal liggéey bi sëriñ bi daal ku ci jàpp ci kaw ba ci suuf maa ngi lay sant. Xañ na xel mën naa fattu, waaye lu nu ci waaye jàpp rek gis nañ ko te yëg nañ ko, te ñu ngi ciy sant bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ak Rafah TV ñëppay dañ ak réer.